Merci mon frère. Alors la star Abdou Nguer, bu fàttee, est-ce que doo ma jox léegi numéro bi, numéro assistant bi? Damay xam nga maire laa, damay plané te ma plané numéro bi ba nga dem bàyyi ma ko. Jox ma numéro assistant bi rek, ñu am fu ñu jaar.
Maa ngi nuyu ñi faral di seetaan yëpp, di ñaanal jàmm, parce que man nag man awma assistant de.
Ah mais Abdou Nguer, Te ñu ngi lay gis na ba pare, gën a choquant mooy ñu ngi lay gis yeneen télé yi.
parce que nit ñi dañoo xaw a doy waar. Waaw, parce que xam nga rek ñooñu ay jours yoo xam ne di engagement yoo xam ne comme dama kaa signé ak ñoom.
Léegi fii nag amoo fi engagement.
Te man bëgg xotti kóllëre du ma ko bëgg di faral di def. Ñaare nag su ma xasee dagg diggante moom, pour nga fasaat ko du yomb, waaye bala ma kaa dagg, Damay dem ba mu leer na ma ne fu ma taxaw ne lii tax ma dagg ko rek, dañ naan ma yaa nekk ci dëgg.
Di nga jël sa temps.
Parce que sama maam daf may wax naan ma bul lu mën a xew, bul njëkk a fecc kóllëre. Moo tax mënuma politique. Ndax ànd politique ànd bu Yàlla taxul la, ku njëkk a war gañe. Waaye bu dee ànd bu Yàlla tax moom, ku njëkk a war du la jik. Li tax politicien mën laa war mu jik ko mooy ànd ba Yàllaa taxul.
Dëgg la.
Ku njëkk a war rek yaa gañe. Looloo waral mbir mi. Waaye man mënuma am lu weesu toog jàkkaarloog journaliste yi ñuy waxtaan, parce que loolu laa doon rêvé. Dama doon rêvé ci àdduna nekk inspecteur de police, jàkkaarloog ab bandi di ko enquête pour mën a traquer bandi yi, wala ma nekk journaliste, lépp luy jëriñ askan wi ma génne ko. Lii malheureusement dama nanguwutoon jàng nag. Moo tax sama turandoo ne ma woon yii nga bëgg mun doo munoo ko am te jàngoo. Waaw, Yàlla dogal na nag, comme Yàlla dimbali na ma ba may bokk ak journaliste yi jotaay di rootee ci ñoom. Ndax journaliste yi mag yi ci réew mi yëpp samay nit lañ. Ndax dama leen di tarbiyewu. Parce que liñ nekk moo ma neex, li ñuy def moom laa bëgg, moo tax ma dem di leen tarbiyewu.
Dëgg la.
Ñenn ñi sax dañ naan ma ñoo lay monteeg ñoo nekk sa ginnaaw. Mais booy wuti xam-xam ci nit da ngay oyof.
Waaw.
Di waaw, da ngay oyof, nangoo topp ci tànkam di ko laaj pour mën a xam. Di leen gërëmaan nag, di leen sant, di ñaan réew mi jàmm. Maa ngi nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Mame Mor Fall, nee na ma nuyul ma président de la République Macky Sall. Nee na daal ñoom ñu ngi koy nuyu, di ko fàttali ko, parce que réew may fa toll.
Maadou Macky Sall.
Réew mi nag ñu bari maa ngi dégg ñu naan Macky Sall changé na numéro.
Ma dafa nekk dañ ko nar a changé de, ni ma gis ci réew mi. Ah Macky, en tout cas temps yi moom commencé na kii.
Maa ngi dégg xale yi daal nee nañ Numéro Macky Sall lañ bëgg mu ñëw.
Macky baal nu.
Lañ ca teg nag du ma ko wax, parce que dégg naa benn xale Kaolack mu ne bu Macky Sall di ñëw, lam ca teg nag du ma ko wax. Xam naa ne moo ko waxee du baax, mais lam ca teg moom du ma ko wax. Nee na ñoom Macky Sall lañu xaar parce que affaire.